Mamour Deme ñu jël bàkk bi daal di ñëw ci li gën a fees ci boppu yéenekaay yi.
جد بلطف يا إلهي من له زاد قليل مفلس بالصدق ياتي عند بابك يا جليل.
Ayca, lii gën a fees ci boppu yéenekaay yi tey, lu ma koy tàmbaleek moo di Le Quotidien. Hadj Mamour, Le Quotidien tey laay tàmbalee. Li gën a fees ci bopp yéenekaay yi nee na convention entre le Sénégal et le Maroc bi nga xamante ne maa ngi leen ko doon junj boobaak léegi, sale ombre à Soweto. Li nga xamante ne moo di wàllum diggante lëkkaloo diggante ki nga xamante ne moo di Sénégal ak Maroc ci wàllu yoon, sale ombre à Soweto. Dafa mel ni daal ñu ci bëri seen xel fa muy dem mooy Macky Sall bi fi nekkoon président. Waaye nag tontu jib na ci ngir xam ne déedéet, moom Macky concerné wu ko benn yoon. Di dalal suñuy gan, macha Allah, ñu ngi leen di ziar bu baax, di leen bégee. Bëgg ñebe, bëgg ñebe ñëw na, bëgg ñebe ñëw na. Xam naa ne tabarkàlla xëdd bee xawoon na yàgg. Le Quotidien loolu la xëyee ñun ci xëtam bu njëkk ak baween bi nga xamante ne moom nga ànd ak tabarkàlla, xam naa ne bokk na tamit ci li la gën a tardeel. Koor gee la jàpp. Ñu ngi lay fay bu baax. Ayca, Le Quotidien, sale ombre à Soweto après la loi portant transfèrement des condamnés, les deux pays en discussion sur de nouvelles conventions pénales et d'extradition. Jëm nag ci ñi nga xamante ne ñoom la caabi fare ginnaaw foofu, ñu war leen jëlee foofu indi leen ci réew mi. Diggante bi jàppalante gi ak dimbalante gi, Le Quotidien ñëw na ci ñun ndax dafa concerné président bi fi nekkoon. En tout cas, tout le monde a parlé du président Macky Sall alors qu'il n'est en rien concerné. Bu ñu sukkandikoo ci leeral yi ak ca indi kàddoom di ATS, Le Quotidien ñëw ceeg ñun. Dinaa ci ñëw ci beneen xët ci beneen xibaar di Walf Quotidien. Walf Quotidien la mu xëyee ñun nee na décision de la Cour suprême sur la coupure de son signal télé, l'État refuse d'indemniser Walfadjri. Ki nga xamante ne moo di état bu Sénégal, ginnaaw ba ñu tëjee woon wala coupé woon signal pa Walfadjri ba joxoon ko dëgg ci diggante nguur gi fi nekkoon, jamono ji ñu ngay xaar seenum ndàmpaay. Boobaak léegi France daal di xëddeen ba tax na Walf Quotidien moom xëyee ne état bi dafa bañ na du leen jox seeni ndàmpaay. Ñu dem ci beneen xët ci beneen xibaar, Sud Quotidien. Li ma leen doon junj ca njëlbeen moom la ñëw dëggal ko. En tout cas, cette loi ne vise pas Macky Sall. Bu ñu sukkandikoo ci convention ci Yacine Fall du ministre de l'intégration africaine et des affaires africaines et des affaires étrangères. Journal bi ñëw ci ñun Sud Quotidien, ki nga xamante ne moom la ñu dénk intégration geek diggante Afrique ak ñañu ànd ak. Sud Quotidien nee na loi bi daal visé wul benn yoon Macky Sall ci wàllu dimbalante ak jàppalante. Ñi ci yëy yàb bi naan Macky tax mu jóg ak la ca aajowu bu yaboo ñu dakkal ko. Bu ñu sukkandikoo ci jëwriñ ji di Yacine Fall, bu ñu sukkandikoo ci Sud Quotidien. Enquête moom la mu enquête tey jii ba tey ca bitim réew ak ña yëkkati seeni kàddu. Dafa mel ni le régime change de ton face aux insulteurs. Ñi nga xamante ne ñooy wax wax yu na sax wala di saaga ci jëmee ko ci nguur wala lu ni mel. De l'amnistie à la répression, ñenn ñi araftu ak naqarlu yorinu nguur gi, yorinu réew mi nekk ca bitim réew. Enquête ñëw na ci ñu nee na ndax état bi dafa bëgg a jógee ci amnistie, maanaam baal, jógee ci baal dem ci maanaam aku rëbb. Moom dafa mel ni enquête loolu la xëyee ñun ndax ca pencum ndaw réew ma démb ñi nga xamante ne ñoo di député yu Pastef fi la ñu bëgg mooy ñu nag dem defeere, maanaam jëli ña nekk ca bitim réew te di fa sànni ay xeer wala di fa saaga, di saaga ak lu ni mel, jagleel ko nguur gi. Bokk na ci Mollah Morgun ak ñeneen ñu mel ñi nga xamante ne boo dafa mel ni ñoom la ñu daal di wiise. Bu ñu sukkandikoo ci enquête mi ngi xëyee tey ci xët mu njëkk mi, le durcissement du régime face aux critiques soulève des questions sur les limites de la démocratie. Mbaadu wàllum démocratie day daal di nara tagatembe. Les Échos, Moustapha Diop tout à fait zen. Moustapha Diop booba ak léegi mu ngi ne tekk tekkaaral, donte ne joxuñu baaraamu tuuma gi ak levé gu ko wàllum mbalaanu kiirlaayam ca pencum ndaw réew ma. Moom Les Échos xëy na ko ñun boobaak léegi daal mu ngi ne tekk tekkaaral di xaar. Une loi Amadou Ba lourde de danger en gestation. Journal bi ñëw ceeg ñun proposition de loi numéro 05 2025 portant interprétation de la loi d'amnistie du 13 mars 2024. Journal bi ñëw na ceeg ñun ndax mu loi Amadou Ba bi fa mu nar a mujjee dina neex.
Les Échos xëyee na ko ñun ci xët mu njëkk mi. Ñu dem ci Vox Populi, moom la mu voxé tey, nee na vers l'abrogation partielle de la loi d'amnistie. Mu mel ni baalu genn wàll, maanaam ay ñenn ñi la ñuy baal, ñeneen ñi xool ñi nga xamante ne war nañ leen mën a delloowaat ca biir, ñu delloo leen ca biir. Moom Vox Populi ñëw ceeg ñun, maanaam abrogation bi partielle lay doon, genn wàll la ñuy abrogé, la ci des ñu bàyyi ca biir. Assemblée la ñu ko daal di déposé. Le président Diomaye a donné un avis favorable sans observation. Journal bi xëyee ko ñun ci xët mu njëkk mi. Ñu dem ci beneen xët, ci beneen xibaar di L'Observateur ak la mu tijji gëtam xool ko, observé ko: la bête noire des criminels financiers, Idrissa Diarra, magistrat instructeur, ki nga xamante ne moom lañ ne mooy rëbb yenn ci ñi nga xamante ne ñoo di ñooy caxti-caxti wala di jëfee wàllum koppar ak njuuj njaaj ak la ca aajow. L'Observateur ñëw na ci ñun ci xëtam bu njëkk. Ñu dem ci beneen xët, ci beneen xibaar, Direct News: ne devrait-il pas être traduit devant la Haute Cour de justice? Est-ce que waruñ ko woon a présenté ca Haute Cour de justice? Lever immunité parlementaire bile bu député ex-ministre Moustapha Diop, ndax waruñ ko woon a rek yóbbu ca kanamu Haute Cour de justice? Laaj waa nga noonu samp, ñu xaar kan moo cay indi tontu. Ñu dem ci beneen xët, ci beneen xibaar di Tribune ak la mu yégal tey ca Tribune ba, ki nga xamante ne moo di bërëm Tribune ak ñamu àndal di Gëm sa bopp accuse le régime de dictature rampante. Dafa mel ni wàllum dictature moom la ñu daal di nemmeeku ginnaaw waa Gëm sa bopp bañ doon jàkkaarloo way taskatu xibaar yi ngir ndaxalu jàpp geeg rëbb gi ñu nekkee jamono jile. Tribune xëyee ko ñun ci xët mu njëkk mi. Ñu dem ci beneen xët, ci beneen xibaar di Laas. Laas la mu xëyee ñun nee na les députés réclament la réciprocité des visas. Visa yi daal nañu koy laajee ca bitim réew, ñu di ko laajee noonu ñu ni sunum réew. Laas ñëw ceeg ñun politique migratoire bi nga xamante ne war nañu ko tegaat ci yeneen i jéego. Moom Laas loolu la xëyee ñun. Ñu dem ci beneen xët, ci beneen xibaar di Li Quotidien ak la mu wax ci leneen: Pastef veut protéger ses militants et livrer les autres. Mu mel ni Pastef dafa bëgg nag dàq doom dóor doom, làq doom dóor doom. Yaakaar naa noonu lañ ko mën a tuddee. Du samay kàddu nag, Thierno Alassane Sall moo xam ne lu ni mel sur la proposition de loi interprétative de la loi d'amnistie. Bu ñu sukkandikoo ci Thierno Alassane Sall, Pastef dafa mel ni dafa bëgg rek dàq doom, làq doom, dóor doom. Lii Quotidien loolu la xëy ak ñun ci xëtam bu njëkk ci loi boobu. La Témoin la mu témoigné nee na levée de l'immunité parlementaire Moustapha Diop, le début de la fin. Mbaadu Moustapha Diop bi mooy tàmbaliku jeexitalam. Moom la Témoin xëye ko ñun, sampo laaj, ma xaar kan moo cay tontu. Ñu dem ci beneen xët, ci beneen xibaar, wax ci leneen. L'évidence: la crise s'installe, crise ca ICS daal dina taxaw des industries chimiques du Sénégal. L'évidence xëy na ko ñun ci xëtam bu njëkk. L'APR dénonce un abus de pouvoir. APR ñu ngay boole ne nag la ñu naqarlu mooy lii daal wàllum buur ak buum mi dong la ñu fi nemmeeku. L'info la mu informé ci beneen xët, ci beneen xibaar: grosse colère de Marième Faye Sall. Lu ko waral moo di interdiction de sortie du pays à Mansour Faye, ñàkk àndu ko wala sax nasaxal ngir tere ki nga xamante ne moo di Mansour Faye ngir mu génn réew mi. Marième Faye Sall mu nga mer ba fut, bu ñu sukkandikoo ci L'info mi ko xëyee tey ci xëtam bu njëkk. Ñu dem ci Réew mi Quotidien ak la mu wax ci réew mi ci leneen: le corps d'un patient envoyé au Sénégal par erreur. Hôpital Corbeil en France dañu daal di indi benn néew ci, dañ ko envoyé par erreur ci Sénégal. Ça arrive. Nee na nag la mauvaise dépouille a été reconnue par l'autre famille. Moom Réew mi Quotidien xëye ko ñun ci xëtam bu njëkk. Dafa mel ni beneen ki ñu doon xaar ci koor du kookoo ñëw, keneen la ñu jaawale indi ko, beneen néew la ñu jaawale indi ko, waaye ñoom ñu xool xam ne kii du sunu koor. Réew mi Quotidien ñëw ceeg ñun ci xëtam bu njëkk. Ñu dem ci beneen xët, ci beneen xibaar di Yor Yor ak la mu yéegal tey ci xët mi: les vraies raisons des difficultés financières de l'AIBD. Li tax jamono ji AIBD nekk ci ay jafe-jafe: 30 milliards prêtés à Air Sénégal, héritage des dettes des ex ADS à hauteur de 24 milliards. 30 milliards yi nga xamante ne wala lebaloon nañu ko Air Sénégal, ak bor yi nga xamante ne daal dinañu ko donn ci ñi nekkoon, ña fa nekkoon, toll ci 24 ci ay milliards. Yor Yor loolu la yor yoral tey ci bëccëg gi. Le Soleil, wala ñu ngi ci fajar? Non, ñu ngi ci fajar ba léegi, bëccëg jotagul tonton, déedéet, bëccëg jotagul. Donc yor yor, en attendant yor yor jot, Le Soleil la mu yégal tey ci jant bi, waaye jant bi fenk na. Assistance et transfèrement des personnes condamnées entre le Sénégal et le Maroc. L'Assemblée nationale donne son feu vert.
Ngir delloosi ñi nga xamante ne ñoom la ñu teg loxo foofu la ca Maroc. Diggante ndimbalante, jàppalante ci ñi ñuy teg loxo, ñu mën a delloosi, waaye tamit mën a delloo. Le Soleil moom loolu la xëyee ñun tey di ñu ko fàttali. Nee na Assemblée nationale bi joxe nañu li nga xamante ne moo di feu vert bi ngir mën ci amuk taxawaay. Nee na signé depuis 2004, la convention pourra désormais être ratifiée par le chef de l'État. 340 Sénégalais détenus au Maroc. Le ministre Yassine Fall annonce des discussions avec les autorités de la Mauritanie sur les cas des Sénégalais expulsés de ce pays voisin. Le Soleil xëyee ko ñun ci xët mu njëkk mi. Dañu koy tëjee ak wàllum tàggat yaram. Moom lañ koy ndar keppee di Rewmi Sport, Ligue des champions ak le Paris Saint-Germain mi daal di forcer rek ba daal di éliminer Liverpool ca teg dóor ya. Moom journal bi xëy na ko ñun ci xët mu njëkk mi. JOJ 2026 ak jëwriñ jëñu ko daal di dénk la mu natt ngir ñu war koo taxawee, un budget d'un milliard annoncé, 1 milliard la ñu annoncé ngir Jeux olympiques de la jeunesse 2026. Rewmi Sport moo ko xëyee ak ñun tey ci xët mu njëkk mi. Looloo gën a fees ci boppu yéenekaay yi. Yow Saz, looloo gën a fees ci boppu yéenekaay yi tey.